Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu diine. Diine mi nga xam ne junjaloon naa la ko, moo taawloo islaam, tofal ci al imaanu, caatloo al ixsaanu. Ku mu ci ñetti doomam yile juraloon na ko ay sët. Bu mel ni doomam ji taawam di islaam jural na ko juróomi sët. Waaye tamit ñaareeli doomam di imaan jural na ko juróom benni sët. Ñetteeli doomam di caatam di al ixsaanu jural na ko ñaari sët. Tuddaloon naa la sët yooya yëpp, xataa ba tuddaloon naa la sax ñoom ñii gannaaw bañ nekkee di ay sët juralaat nañ diine ay sët sëtaat, te mooy maqaamaatu diini. Islaam ak ñetti maqaamaam ya, te waxoon naa la ko. Ba tey tamit al imaanu ak ñetti maqaamaam ya, waxoon naa la ko aadaab ya. Waaye tamit al ixsaanu ak ñetti maqaamaam yi ma daanee woon ak yow, nga xam ne moo doon al muraqabatu ak mushahadatu ak maarifatu. Waxoon naa la kenn ku ne ci ñoom tamit ak i ay teggi hinam yam làmboo. Dëxaloon la nag ne la dama lay wax rek ne la daal al ixsaanu mii di caatam diine jural ko tabaarakallaahu ñetti sët, ñaari sët ya di almuraqabatul kubra ak almuraqabatu suxra, jural ko ñetti sët sëtaatam ya. Moom mooma nag ci la lu ñuy tuddee tasawuf ci la génn. Moo tax tasawuf bi baat bi moo bees, waaye comportement ba mosu fee jug. Comme ni nga xamee ne baatab fiq dafa bees, waaye xam-xam ba di xam-xamu fiq Ko dégg ñu koy tuddee alfaqiihu, ña ko dégg ñu leen tuddee alfuqahaau. Booba melakaan ak xam-xam ba musut fee jug, waaye baat bi nag bees ta. Comme ni nga xamee ne baatab naxu dafa juddu di lu bees, waaye xam-xam ba mu ëmb muy naxu, ña ko man dëgg ñi leen tuddee nuxaat yi, bu ñooña musuñ fee jug, waaye xam-xam bi tamit musu fee jug. Comme ni nga xamee ne xam-xama balaaxa baat bee juddu, waaye xam-xam bi musut fee jug, ña ko xam ñi leen tuddee albulaxaawu tamit musuñ fee jug. Naka noonu tamit tabaarakallaahu li ñuy tuddee yeneen xeeti xam-xam yi ci des yépp baat yaa juddu, waaye comportement ba ak jëmmi xam-xam ba mosut fee jug. Waaye dafa amoon aw niir wu rëy wu leen nëbboon. Niir woowa nag ba mu demee ba muureeku, lan lam nëbboon lépp feeñ ci biir lim muuroon. Ba fi yonent bi di nekk daal, tabaarakallaahu, benn xam-xam rek lañ doon yëkkati ko di ko siiwal, mooy alkitaabu, muy alquran. Ñaareel ba buñ ci amee bu ñuy tofal mooy maanaam lu ñuy tuddee sunna. Waaye moom sax booba sunna yi muy pratiquer la ñuy jël di ko xam, la muy wax tamit ñi koy takk, waaye dafa doon tere ñi bind ko. Mu ne bu leen bind hadis yi, ndax xeet ya leen jiitu woon li leen alak, bu seen waxi borom wàccee ñi bind, bu seen waxi yonantu bi waxee ñi bind, dem ba seen ñaari wax yooya jaxasoo waxi seen borom baag waxi seen yonantu ba. Kon de leen bind alquran rek, waaye bu leen bind hadis yi. Danaa la wax ba ma toppee ci waxtaan yi kan mooy ki njëkk a bind hadis ak jan jamono lañ commencé bind hadis yi. Bu ma la ñëwalee ca fànn googaak kutubul hadis yeeg ruwaat yeeg nam daan ñëwee ak jamono juñ ko njëkk a bindee ak nam demee yëpp danaa ci xegsi. Kon dafa mel ni li gënoon a nor rek mooy alkitaabu, waaye kitaabu bii di alquran moo ëmb mbooleem fànn yi ma tudd, moo ëmb fiq, moo ëmb taarix, moo ëmb siira, moo ëmb naxu, moo ëmb balaaxa. Waaye booba téere bi lañ doon hittewoo ngir xam ko, waaye matière yooya mu ëmb duwunt woon lu ñu hittewoo di ko xam, ba kenn ku ne ku ca fànn wu ñuy wax ni kii naxwiyu la, wala kii luxawiyu la, wala kii faqiih la, ak yu mel noona. Booba loola amutoon. Booba baatab alquran di alkitaabu mi ëmb loola moo leen nëbboon yooya yëpp. Bañ demee ba maîtriser téere bi nag, jamonooy saxaaba yi ñi ñëw maîtriser ko ci jamonooy taabiina yi, ñëw a ñëw ba ci taabii taabiina yi, ca booba nag matière yi nag gën di feeñ nag. Matière bu ne ak ña ca def taxassus, matière bu ne ak ña ko man ko di ko jàngale. Ñu commencé nag école yi génn ci benn école bile di école ab diine, di école ab l'islam, di école ab sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñee génn ca ci biir école bi ñu leen tuddee fuqahaa yi, danaa ñëw ca ñooña. Ñee génn ki ñu leen tuddee maanaam bulaxaaw yi, ñii génn ki ñu leen tuddee tabaarakallaahu fusahaaw yi, ñii génn ki ñu leen tuddee nuxaat yi. Noonu tamit la ke ña ca génnee, ña ca génnee mutasawifuna yi. Kon alquran a ko tunkum baat bi, comportement bi musu fee jug, baat bi rekk moo juddu comme ni baat yooya ma wax la juddoo, waaye comportement bi moom musu fee jug ci jamono yonantu bi, ci jamonoy saxaaba yi, jamonoy taabiina yi, ci jamonoy taabii taabiina yi, ilaa yawmina haza ci ña ko meloxoo ba ci suñ jamono ji. Moo tax baat bi alquran moo ko tunqumoon melokaan wa, tabaarakallaahu, sunu si yonantu bi tunqum ko ak melokaan wa, comportement ba. Waaye booba tamit ni alquran ëmbee fànn yi te nëbbu leen, ni la amoon ay baat yoo xam ne tamit moo nëbboon ba mënuñoo xegsi woon ci baat yii. Booba jamono yonantu bi baatab saxaaba moo nëbbu bépp garaat bu nit di takkati, ndax baatab saxaaba dafa rëy, ku ko doon ñu ne saxaabiyu la, buy jigéen ñu ne saxaabiyatu la. Booba loo mën a doonati Ak loo ca am taamuq wala nga am ci tabaxur du feeñati. Booba daal benn garaata fi ne bi ñëpp di njëkkalante mooy fexe ba nekk di saxaabi yu. Loo rek la loo mën a nekk tamit kenn du la ko tuddee. Saxaabi yu bi nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ne inna allaha faddala ashaabi ala jamii alxalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursaliina. Yàlla gënal na sama saxaaba yi ci mbooleem mbindeefu yàlla yi lu dul yonantu yi di anbiyaawu yi ak mursaliina yi, ku dut ñoom sama saxaaba yi ñoo la gën. Booba nag ñëpp a ngi daw di njëkkalante fexe bokk ca saxaaba yi Sayyiduna Muhammad yooya. Moo tax loo mën a doon tamit kenn du la ko tuddee, booba nekk saxaaba rek mooy lépp. Ñaareel bi bi demee ba saxaaba yi raaf, baneen garaat jug muy taabiina yi. Loo mën a doonati duñ la ko tuddee, booba baatab taabii yu rek nga nekk ko jët doy na garaat. Ndax benn garaat féetewut ko kaw gannaaw yonantu yi ci anbiyaawu mursaliin yi ak saxaaba yi, moom moo jël troisième place. Loolay demati tamit ba ñooña raaf, taabiina yi nag door a ñëw, ca la imaamu Malik di bokk. Booba tamit booba baat rek moo nëbbu mbooleem baat yi, waaye nag comportement bi moom mosu fee jug, ndax ci maqaamaab ihsaan mi bokk ci diine ca la bokk. Kon maanaam tasawuf xam-xam la, ndox la mu bàyyee ko ci teenab diine, mosu cee jug. Kon nag kon taabiina yi ñoo ñëw, wax naa la saxaaba, baatab saxaaba nëbbu ndax ngëneel yu rëy la. Ba yàllaa ngi tagg saxaaba yi ak seen ngëneel yi ne laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaayika a'zamu darajatan min lazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Mu ne saxaaba yi ñaari catégorie lañ, ñi dugg ci diine ji njëkk fathu Makka, joxe seen alal, gàddu seen jaasi, xeex défendre diine, mënuñooy xem ak ña doon ay saxaaba gannaaw fathu Makka door a joxe seen alal, door a jël seen jaasi xeex. Ñoom ñaar ñii xemuñu martaba. Kon nag ku ñëwati seen gannaaw ñoom ñaar ñile mënoo xem ak ñoom ñaar martaba. Moo taxoon Cheikh na Ahmad Tijaani biñ ko laajee xutbu samaan bi ëpp doole ci jamono, bu la neexee nga ne sax xutbul aqtaab bi xilif xutbu yépp, moo mag ab saxaaba ku ci ëpp martaba. Cheikh na Tijaani ne saxaaba bi gën a suufe daraja, donte ku suufe daraja amul ca ñoom, waaye saxaaba rek, waaye nekkul maftu alayhi, moo ëpp doole xutbu bi xilif jamono lépp ak génération bu mën a bokk comme nu wut saxaaba. Mu misaal ko ne dafa mel ni naawu porentaan ak doxu melentaan. Mu ne ku dul saxaaba maqaama moo mën a ràngoo, garaat boo mën a takk, porentaan maanaam melentaan nga ci kanam porentaan. Saxaaba ya ñooy maanaam porentaan yi. Te xam nga ne ab porentaan di am picc li mu naaw ci benn seconde, melentaan mën na koo dox ci 10,000 xatu tox matal ko. Moo tax la Cheikh na Tijaani wax ci Jawaahirul Maani, maam Xalifa nga koy way ne wa qaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mislal qata wa namlati. Kon kooku du jël benn taalibeem di ko comparer maqaamaam ak ab saxaaba, ndax xam na ñooñu lañ am, xam na seen may fa mu toll, xam na seen may gi leen yàlla may, nga xam ne ku dul ñoom dugaloo yonantu yi amuloo ko. Kon loolaa nëbbu woon ak ngir tagg wu rëy wi leen yàlla tagg, tagg waa lansaar, tagg waa muhaajiriina yi. Lansaar wallazina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim wallazina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimmaa uutu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Kon ku mel noona tagg wu rëy woowu yàlla tagg la ko. Waxuma la muhaajiriin yi nga xam ne gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, xalifa bi wuute jullit ñi ci ñoom la bokk. Gannaaw ba kooku génnee àdduna di Aboubacar Siddiq, ki leen wuutuwaat ki ñoom la bokk di Seydina Omar. Gannaaw ba mu génnee àdduna, ki leen wuutuwaat ki ñoom la bokk Seydina Ousmane. Gannaaw ba mu génnee àdduna, ki leen wuutuwaat di Seydina Aliou ca la bokk. Ñooña seeni maqaama ak seeni martaba yàlla ma leen ko jox doo nga ko xam, waaye mbindeef lot na ci xam niñ toll.
Léegi nag gannaaw loolu tamit taabiina yi ñëw, garaat boo mën a takk boo xeboo dencil dootul feeñati. Garaat boo am ci armée bi, boo xasee nekk ci kanam général bi, sa garaat dootul feeñati. Boo yeboo di léet naa nëbbu ko, boo yeboo loo mën a doon nëbbal, noonu la mel. Ñi ñooy généralu lislaam. Maam Xalifa ne ulaayika al qawmu xaqan ahlu tuqaa wal maali usuudu xarbin naharan ruhbaanu bardil layaali asnal ilaahu alayhim bima tala kulla taali bi annahum xayru qawmin akrim biha min xisaali. Ba taabiina yi ñëwee tamit garaat boo mën a am, boo yeboo ngay fiqi denc ko du feeñ, boo yeboo di suufi yu denc ko du feeñ, donte booba xam na benn benn ñu ko doon, waaye ña ngi ko denc feeñut. Soo xeboo di naxwi yu denc ko du feeñ, waaye booba benn martaba rek moo fi nekkoon muy taabii. Ndax li yonent bi ne inna allah maanaam afdalul quruni qarni, sahaaba yi dem mu ne suma lazina yalunahum suma lazina yalunahum, taabiina yi ñëw, taabii taabiina yi ñëw ci hadis boobu. Gannaaw nag ba ñaari génération yi yëpp raafee, ci la garaat yi commencé nag di feeñ benn par benn. Garaatab kii yàlla may taxassus ci xam-xamu balaaxa, ñi mën a taxaw ne kii baliix piir la, su ñoom ñii ñu ne wala ñii bulaxaawu piir lañ. Ki yàlla may ci fasaaxatu, ñi mën a taxaw ne kii fasixun, wala ñu ne ñii fusaxaawu lañ. Ki yàlla may ci xam-xamu fiq, ñu ne kii faqih piir la, wala ñu ne ñii ay fuqahaawu piir lañ. Ki yàlla may ci xam-xamu naxu, ñu ne kii naxwiyu la piir, suñu bëree ñu ne ñii ay nuxaat piir lañ. Naka noona tamit la ñu dem, ki yàlla may ci xam-xamu tasawuf, ñu ne kii suufiyu la, suñu bëree ñu ne mutasawifuuna lañ. Garaat yay feeñ, garaat yay feeñ, garaat yay feeñ benn par benn. Ka ca garaatam njëkk a feeñ ci wàllu xam-xamu tasawuf nekk ab suufiyu mooy Abu Hashim as-Suufi yi. Kooku mi ngi bokk ci taabii taabiina yi, mook imaamu Malik bokkante nañ jamono, ndax moom mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 150 at. Kon moom Malik fekkante nañ jamono, ndax Malik a ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 177 at. Kooku la njëkk a xam di ko tuddee ko baat boobu di ko ko dàkkantalee, muy Abul Hashim as-Suufiyu. Booba imaamu Malik a fi. Moo tax kon xam-xam bi yàgg na fi. Malik moomu nekkoon fi moo taxoon moom ci boppam mu wax wax joo xam ne fees na tepp ci téere yi mutasawifiina yi. Malik nee na ku yàlla may nga géeju ci xam-xam bu ñuy tuddee fiq, waaye sa xam-xam lépp foofa rekk la xem, yow daal fiq yi piir nga, waaye xam-xamu tasawuf mosoo ca dara, laaloo ca dara, xamoo ca dara. Imaamu Malik nee na kooka faasiq la. Mu ne tamit ki yàlla may mu géejuhu ci xam-xamu tasawuf, waaye wàllu xam-xamu fiq xamu ca dara, laalewu ca, mosu ca. Malik nee na kooka sindiq la. Mu ne ki leen boole ñoom ñaar géejuhu ca boole mos leen, kooku mooy ki dëggal dëggal goo xam ne nii gu sell sell la. Kooka mooy koo xam ne nii mat na mat goo xam ne gu mat sëkk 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 la. Kon xam-xamu tasawuf li muy tekki mi ngi fi woon ci jamonooy maanaam imaamu Malik radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moo daan wax wax ju siiw jooju ma wax la ko te danaa la ci yegsil. Mu daan wax ni man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Lii la imaamu Malik wax. Boo demee ca Awaariful Maarif Téere booba da nga ko ca fekk. Boo demee ci taalif bi nga xam ne imaam Ahmad Saruq def na ko, tabaarakallaahu, tamit da nga ko ca fekk. Boo demee ci ar-risalatu shaafiya da nga ko ca fekk. Hatta yeneen kutub yu mel ni Ihya wa ulumi diin ak yu mel noona, boo demee tamit da nga ko ca fekk. Kon baat baa ngoog, Abu Hashim lañ ko njëkk a wax ci jamonoy taabiina yi lañ ko waxal baat boobu, mu di ko dàkkantalee ne Abul Hashim as-Suufi. Naka noonu Malik mi wax lii tamit xamoon na ko, dundoon na ko, comporté woon na ko. Imaamu Shafii yu noona, imaamu Ahmad noonu, Abu Hanifa mi nga xam ne sax taabii wi la moo leen ca jiitu moom tamit noonu. Waaye booba nag baatab taabii moo nëbbu lépp lu dul moom mënta feeñati. Lii ma wax la kon demal ci awaarif, tabaarakallaahu, awaariful maarif. Lii tabaarakallaahu nga xam ne wax naa la ko, boo demee tabaarakallaahu tamit da nga ko ci fekk. Gannaaw si gi nag ba ñëwee ba ki jamono yi taabiina yi, loolay jeex ngi dugg ci taabiina yi, ñu ci bëri seen bakkan màmmu, tabaarakallaahu, lu ca bokkut dugg ko, ñu dëgmal jëm àdduna, aada yi bëri, maanaam saxaar yi fi bëri ci wàllu àdduna, poŋetam àdduna mi nit ñi topp ko, ñu ci bëri ñëw wéetoon nag di tànn jëf yuñ gërëm ya, melokaanoo melokaan yuy kawe ya, ñi nekk ñu sell ci ak déggin, di sell nañuy doxalee tabaarakallaahu seen diine. Ñooña nag lañ waxoon ne ñii nag ñooy mutasawifuuna yi. Baat ba nag commencé feeñ nag di ñëw, commencé di feeñ. Foofa la baatab suufi yu commencé di feeñ, ñu tuddee ko ñooña. Lii ma wax la, demal seeti ku ñuy tuddee Ibnul Arab Ibnu Saahi, Ibnul Arab Ibnu Saahi, ci téere mu ngi tuddee Al-Bughyatul Mustafid, ci sharha Munyatul Murid, fi muy waxee ci abyaat ba muy wax bayti ba may wax ne sumartaqat himmatuhu al aliya ila tibaa'i saadati suufiya. Boo demee da nga ca fekk tabaarakallaahu Mawlaana Sayyidil Arab Ibni Saahi wax wax jooju ci téere boobu nga xam ne moom laa la delloo. Kon da ngay yëg ne rek comportement bi moom mi ngi fi woon ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, nekk fi ci jamonoy saxaaba yi, jamonoy taabiina yi, jamonoy taabiina yi. Waaye nag baat bi moom ci jamonoy taabiina yi siiwutoon, ndax booba nekk ab taabii yu mooy garaat bi gën a kawe. Ci jamonoy taabiina yi comme mi ngi fi woon waaye siiwutoon. Gannaaw nag ba ñetti seekal yooya raafee nag, ci la baat ba nag fëll nag, comme ni baatab naxu ak baatab balaaxa ak baatab mantiq ak baatab siira ak baatab taarix ak baat yu mel noona ni ñu feeñee ak benn bu ki nekk jamono ji ngay feeñ, donte ñoom ña bokkuñu jamono juñ feeñ. Kon noonu la demee. Moo tax kon baat baa ngi fi woon ci jamonoy Malik, ba tax Malik mi nga xam ne mooy imaamu daaril hijrati, moom ci boppam moo wax ne man tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Dellul ci loolu la Malik wax, ku man tasawuf géejuwu ca te sa xam-xamu fiq rafetut, sindiq nga. Ku sa xam-xamu fiq rafet te naanuloo ci géej ak tasawuf, faasiq nga. Ku leen boole ñoom ñaar, yaay ki sellal, yaay ki dëggu. Boo demee Cheikhu Ahmad Saruq, borom xam-xam bu mag boobu, ci qaidatu rabia min qawaidihi moo ko wax ne loolu imaamu Malik moo ko wax. Boo demee tamit a Cheikh Jasuus wax na ko ci sharha bu ñu tuddee tasawuful murshidul muin. Naka noonu tamit al alaamatu ibnu daniya maanaam aribatiyu wax na ko ci téere bu ñu tuddee tahrirul manaat wal masalik.
Kon naka jekk baat baa ngoog muy tekki ne kon jamono taabi ne mi ngi fi mais fëlutoon bu baax, jamono taabi taabi ne mi ngi foon waaye fësutoon, ndax ñaari garaat yooya ñoo ko nëbboon. Gannaaw nag ba garaat yooya nag demee ba paase, ku ca bokk doo ko gisati. Léegi nag baat bi nag fël comme ni yeneen baat yi ni ñu fëlee. Kon noonu la demee. Demal ca téere bu ñu tuddee Kasfu Funuun, mu toxal waxam gi jëlee ko ci imaamu Qushayri yu wax na ko, nee na baat bi di tasawuf feeñ siiw na ci gaayu màgg yi ci jamonooy gannaaw bi taabiina yi ak taabii taabiina yi raafee. Moo tax mu ne laata gàddaay gi nag di mat 200 at rek ba muy jeex ak baat bi nag commencé na fës nag di feeñ. Moo tax nga gis kiñ ko njëkk a tuddee bañ ko koy wax di ko ko dàkkantal, booba gàddaay gi amagul 200 at, 150 la, di Abul Hashim as-Suufiyu mi génn àdduna 150 ci gàddaay gi. Imaamu Malik mii tamit nga xam ne moo wax wax ju siiw jooju ma wax la léegi, booba mi ngi dund, moom mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi paasee 100 at maanaam ak 77. Kon wax jàngoog, waaye naka jekk nag moom mi ngi fi. Ña ko gënoon a comporté woo ci saxaaba yi kenn rawu ci woon Seyduna Aliyu, moom bokk na ki ñi ko gënoon a comporté woo ci saxaaba yi, melokaanoo ko. Danaa la wax ak moom ak lam joxe woon ak fa mu jaar yëpp, danaa la ko wax ak ay taalibeem. Baat bay ñëw nag di dem, tabaarakallaahu, ñu koy waxee ak yeneen maqaamaat yi mel ni maqaamaatu wilaaya ak yëm ëmb ñu di ko waxee. Demal ca Jalaalu Diini imaamu Suyuti ca téere bu ñu tuddee Suudul Mataaliya, boo demee ma ngi fay toxal waxi imaamu Suyuti mi nga xam ne moo wax ne inna awwala man takallama bi Misra fi tartibil axwaali wa maqaamaati ahlil wilaayati Zunnunil Misri, wa inna awwala man takallama bi Baghdad fi madhabi suufiyati Abu Hamzata Muhammad ibn Ibrahim al-Baghdadiyu as-Suufiyu, wa inna awwala man takallama fi ilmi al-fanaa wal baqaa Abu Saïd Ahmad ibn Isa al-Gharras al-Baghdadiyu cheikh suufiyati min talaamisatihi Zinnuuni, min talaamisati Zinnuuni. Mu ne dafa toxal waxi Jalaaluddin imaamu Suyuti yu mu mag moomu ngeen xam. Mu ne ki njëkk a waxee mbiram tasawuf, boo jëlee maanaam Misra gi yépp, ki ko njëkk a waxee mooy Zunnunil Misri yu boroom xam-xam bu mag boobu. Ki ko njëkk a waxee ci Baghdad mooy Abu Hamsata mi ngeen xam. Ki ko njëkk a waxee tabaarakallaahu ci Baghdad ci yeneen fànn ya moom tamit tabaarakallaahu mooy Abu Saïd Ahmad ibnu Isa al-Kharraz al-Baghdadiyu. Su ko defee nag noonu baat bi ñëwee, comportement bi nekk fi ci jamono yonantu bi, ci jamonoy saxaaba yi, ci jamonoy taabiina yi, ci jamonoy taabii taabiina yi. Waaye baat bi tamit nekkoon fi ci jamonoy taabiina yi ak taabii taabiina yi, waaye garaat yu gënoon a kawe moo ko nëbboon, ndax moo doon yooye garaat mooy général, yeneen yi ci des yëpp yeneen garaat la yu nekk ci ron général ba taxutoon feeñutoon, ba yi yëpp raafee nag ci la yooyu door a feeñ. Moo tax kon baat bi tamit di baatab as suufu, fu mu xaree muy baat bi fu mu bàyyee ko boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Moo tax boo demee dañuy wax ne baat bi ci boppam imaamu Saruux wax na ko, gaa yaa ngi koy définir lii la lii la lii la ba mat 2000 maanaa andi nañ ko ci. Waaye bala ma laa andil maanaa yooya yenn ya, te maanaa yooya yëpp dugut wuutee, boo ko dàqee ci benn rekk lay jublu, ci lay dellu tamit. Dama lay indil baat bi luxatan nuñ koy firee ak fu mu bàyyee ko baatab suuf. Baatu suuf ñu ci bëri ñiñ ko xamee dañ ne mi ngi bàyyee ko ci baatam ngëndal, mooy lin yooyu ñuy liggéeyee yëre yi ñuy sol ay coton ak yëre yu mel noona. Ndax booba seeni nit ña ca jàppoon gannaaw bi jamonoy yàqu ci jamonoy taabii taabiina yi, ñu bëri seen bakkan ya maam mu jëm ci àdduna, ña beddee ko woon topp diine di ko sellal, Dañoo dëddu woon àdduna delluwaat ca colaayu yonantu ya, di sol ay lin, ay ngëndal, yëre yu xoyof yu ñàkk solo yooya boobam lañ doon soo. Moo tax boo ne tasawafa fulaanun rek mooy ida labasa suufa, comme ni ngay wax ne taxammasa ida labasa alxamis. Boo ne taxammasa fulaan mooy nit ki mbubbuhu na, mooy sol na mbubbu rek. Boo ne tamit tasawafa mooy sol na yére suuf, muy ngëndal yooyu moom lañ ràbbee yére ba mu sol. Noonu la ko imaamu Qushayri yu firee te téere mu ngi tuddi Risaala ci safha 164, muy 164. Boo demee na ko ci fekk. Ndax booba ñoom dañoo delluwaat seen bopp rek ca colaayu jiitu ya ñu ne yonantu yooyu sol, te dana la ko wax yonantu bi moom la daan sol, daana ko sol, yonantu yàlla Isa daana ko sol. Moo tax boo demee ca imaamu Sahrudi yu borom xam-xam bu mag booba ci Awaariful Maarif, mu ne ñi nga xam ne dañoo nekkoon mutasawifiina yi dañoo wuutoon ak nit ñi ci colaayu puukare yu yañ daan xool, di dem di dellu ci sol ay ngëndal, ay lin coton, yëre yu mel noona, ba tax tamit ñi far tuddee leen loola. Waaye baat bi moo sosu, waaye comportement beeg du mosu fee jug. Colaay gi tamit moo fës ke noona rek, waaye colaay googu sax mosu fee jug. Demal Abdullah ibnu Ali Siraaj at Tuusi loolu la wax ne baat bi duhut lu sosu, tur wi duhut lu sosu. Xasan al Basri moom ci boppam jotoon na mbooloo mu bari ci saxaaba yi, te moom ci boppam moo waxal boppam ne raa suufiyan yatuufu bil kaabati, mu ne gis naa benn suufi mu Xasan Basri yu mi nga xam ne dund na ak saxaaba yu bari, ne man maa gis benn suufi yu ma ngay wër Kaaba ga. Ñi proposé ko ay weccat, bu doon léegi nga ne ay 15, ñeenti 15, mu ne soxlawuma ko ngir dëddu àdduna. Xam ne boo xasee dund maanaam tasawuf, yow daal da ngay fexe ba doo moom dara, waaye da ngay fexe ba dara du la moom. Yàlla rek moo lay ñor, dëggal sa jubluwaay jëm ci yàlla rek moo la ñor. Loolu kon yàgg na fi, muy tekki ne kon jamonoy saxaaba yi sax mi ngi fi, waaye booba nag melokaan waa ngi fi, waaye garaatab saxaaba moo nëbbu lépp ba tax na baat bi feeñu toon. Ci taabiin yi mi ngi fi, waaye garaatab nekk taabii yu moo ko nëbboon ba tax na fesutoon. Ci jamonoy taabii yi mi ngi fi, waaye garaatab nekk loola moo ko nëbboon ba feeñutoon, ba yooyu yëpp raafee nag nekkatuñ fi, gisatoo ku ca bokkati. Ci la nag tabaarakallaahu fes bañ mën a xam ne ñii ñoom la. Su ko defee kon nag mu ne ñoom dañoo jagoowoon sol tabaarakallaahu ay lin ngir toroxal seen bopp, delloo seen bopp ci yàlla, nañ ko daan defee, na ko daan yonantu ya daan defee. Ndax kat ñëw na ci hadis, yonantu bi ne marra bi saxrati min arrawxaa'i sab'una nabiyan xufaatan alayhimul abaa'u ya ummuna al baytal xaraama. Yonantu bi ne doj wii ci rawxaa 70 yonantu romb nañ ko fi, daan fàndaañu duñ sol dàll, sol ay yére yu ñàkk solo yu xeebu, di jublu néegab yàlla ba dem di xaji. Wér na tamit ne Sayyiduna Isa kaana yalbasu suufa, ñu ne yonentu yàlla Isa yére suuf la daan sol muy leen. Ba tey tamit boo demee ci hadis, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yalbasu suufa, yonentu bi dafa daan sol suuf yori ngëndal yooya. Ibnu Mas'ud a ko wax, mu ne yonentu yi, Ibnu Mas'ud moo génnee hadis bi, mu ne kaana al anbiyaaw yarkabuuna al xumura wa yalbasuuna suufa wa yaxlibuuna shaata. Demal imaamu Tirmisi moo solo hadis bi, jëlee ko ci hadisu Ibnu Mas'ud yi. Mu ne yonentu yi ngir wàccee seen bopp mbaam lañ daan war, yére suuf lañ daan xoddoo, di ratt ay gàtt, di naan ca soow ma ngir ak wàccee seen bopp. Ñii nag ba jamono yàqoo, ñu bëri seen bakkani maam mu jëm ci àdduna, jëm ci bëgg àdduna ak ay taaram, lañ dellooxaat seen bopp ca colaayu yonantu yaak seen lekk yaak seen tëddin ya ngir wàccee seen bopp. Ko Omar kenn melul ni moom ci dëddu àdduna. Danaa ñëw ci histoire am. Yére yu ñu dëbbu daaxee la daan sol, ñu daaxee ko fu nekk. Danaa ñëw ci histoire am. Gannaaw bi ma ñëw ci Aboubacar, ñoo ñëpp wan la ko ne daal comportement bi mosu fee jukk. Kon ñu ne baat bi Baatab tasawuf mi ngi bàyyee ko ci baatab suufu, as suuf ji firi ngëndal. Loolu mooy première bi. Yeneen boroom xam-xam yi ne ñaareel ba ñu ne mi ngi bàyyee ko ci as suufatu ji firi lin witten wi ñuy sànni ci kaw suuf, ngelaw li di ko xenu fu ko neex yóbbu, nga xam ne dafay dellu ba mel ni la Alquran tuddoon yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus, witten wu ñu wulli, wa takunul jibaalu kal ihnil manfuus. Loolu lay wutte. Ñu ne kon baat bi mi ngi bàyyi ko ci as suufatu, muy tabaarakallaahu witten woo xam ne dañ ko wulli ba mu nooy nepp, fu ko ngelaw li fekk rek yóbbu ko. Seeni borom tamit noonu ña ko mel comporté woo ko noonu lañ mel. Dañoo nekk ñoo xam ne ñu xoyof lañ, kenn diisuñu, gisuñu rëy ci seen bopp, gisuñ ko ci keneen. Kuñ gis foo nañ ne yaa leen gën, ñoom ñoo la gën a xées. Dara tënkul leen, dara tamit jëngut leen, dara xiirut leen. Kon noonu la mel. Kon ñaareelu maanaam maa ngoog. Ñetteel bi ñu ne baat bi sax mi ngi bàyyee ko ci suufatul xafa, xetu doq. Ndax foo ko jubale sa doq gi nday yor mu jóg, nga bëgg a gannaaw ñëw, nga bëgg a gestu mu ñëw. Mu ne ñooñ ña ko melokaanoon noonu lañ mel. Moo tax mu ne min suufatil xafa, maanaam noonu la mel, ndax fa suufu hayyinun layyinun kama anna suufiyata kadhalika. Wa lidha qaala cheikhu Abu Hafs al-Fasi inna hadha al-lafz mustamilun ala thalathati ahrufin. Ñu ne kon noonu la baat bi mel. Ñenn ñu ne Abul Faas moom dafa wax ne boo jëlee baatab suuf dafa ñetti xaraf moo ko composé. Benn bi saat la, mu ne saat gi li mu junj mooy asafaawu, ña ca bokk dañoo sell. Waaw gi moo ca tegu mooy alwafaawu, ñu ca bokk dañuy matal kóllëre, kóllëre yañ fasanteeg seen sëriñ ya ci matal awraad ya ak la suróot ya làmboo dañ koy matal ci yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu awfoo bil uquud, ak li yàlla wax ne wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan. Yooyu dañ koy matal. Faaga nag mooy jeex takk, fanaawu jeex takk, tabaarakallaahu, maanaam ci yàlla jeex takk, tabaarakallaahu tamit ci poŋet poŋetu àdduna gisuñ ca dara. Ba maam xalifa ne woon maanaam laysa tamayusu bil malbuusi chiimatuhum wa fii fanaa'i fanaa in rutbatu suturi. Loolu la ko waxee ca Kibritul Ahmar. Mu ne tamit ñetteel bi wala ñeenteel bi ñu ne baatab suufiyu ñi ngi koy askane ko ci ahlu suffa, ñooñ la ñuy roy, mooy ña dëkkoon ca jàkkaay Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñooñ matoon nañ ñu ne 400 nit, am na ñu ne sax mat nañ 500 nit. Abi Hurayra moo leen jiite woon, di nit ñu sell ñu baax. Aaya alquran bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, xadis bu yonent bi wax tere woon na bind, waaye ñoo koy ñu mokkal ko. Ñu nekkoon ñoo xam ne dañoo ñàkk, waaye seen comportement boo leen gisee da ngay foog ne jeexaluñ dara. Ñoom la alquran di tàgg ne lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi laa yastatiuuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min attaafufi taarifuhum bi simahum laa yasaluuna annaasa ilhaafan. Ñooñu ñoo moom loolu, maanaam tabaarakallaahu suratu Baqara. Ñi tànn xëfal lii jeex ci lii des, fa aatharu maa yabqa ala maa yafna. Boo demee ci imaamu Qushayri yu wax na wax ji ne baat bi ci ñii la bàyyeekoo, mooy ahlu suffa. Te ñooñu yaakaar naa ku jàng histoire, jàng siira wala nga jàng taarix saaba yi, tabaarakallaahu tamit xam nga ñooñaak seen taxawaay ak seen comportement ak seen nañ meloon ak bëgg gi nga xam ne bëggoon nañ ko yàlla ak nañ ko taxaween. Kon baat bi xaruwaay bi ñeenti maanaa yi la ci tabaarakallaahu boroom xam-xam yi wax. Wax naa la ñeenti maanaa yëpp, benn bu nekk tabaarakallaahu delloo naa la tamit ci ñi nga xam ne nii ñoo ko wax. Kon baat baa ngoog ak xaruwaay ba noonu tamit ñi wuutee ci xaruwaayu baat bi, wuutee ci taarixu baat bi. Wax naa la ko ci jamonoy saxaaba ya, jamonoy taabiina, jamono taabiina yi.
Baat bi nekkoon fi waaye garaad yee taxoon mënta fés. Comportement bi nag moom fesoon na, ndax ci diine la bokk, dafa duggee ko ci maqaamaab ihsaan. Wuutee ci maanaahu baat bi, baatab tasawuf maanaami, wax naa la baat bi luxatan li muy tekki, léegi maanaami Sidi Ahmad Ibnu Saruq nee na tasiidu ala alfayni, xëpp na 2000 maanaa. Al alaamatu Ibnu Daniya Aribatiyu wax na ca safha 9 ki téere bi nga tuddee Tahrirul Manaat wal Masalik ne tamit maanaami ëpp na 2000 baat. Imaamu Sarqaani yi mi ngeen xam, boo demee ci Sarahul Mawaahibu Ladani yi moo ko def, mu ne maanaam mi dana ëpp junney maanaa. Boo demee ci, wax naa la ko, Seyxu Saruq ci qaidatu thaniya lim na maanaama, bind ko, firi ko, mu ëpp 2000 maanaa. Waaye ànd ak loola lépp baat yaa xuutee maanaama, waaye boo jëloon maanaam yépp boo koy dàq, boo demee ci risalatu Saafiya, mu ne lépp dafay dellu rek li sidqi tawajjuhi ilallaahi wa tarji'u kullaha li sidqi tawajjuhi ilallaahi wa innama hiya wujuhun fii. Nag xanam yaa wuutee rek, waaye lépp boo ko jëlee ma ngay dellu ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla. Mutasawifuuna yépp, waxuma ña koy tuddee te du fekk duhuñu ko, waaye ña ko doon piir, seen mbir lépp mooy dëggal seen jubluwaay jëm ci Yàlla. Bu ko defee nag, moo tax saaxir baa ngay wax ca maanaa ya ne walin naasi fii maana tasawufi awjuhun tuniifu alal alfayni fadril maxsala wa yarji'u maxnaaha jamian li waaxidin bi xayri ixtilaafin fi lxaqiqati awwala tawajjuhi abdin lillahi bi azmihi ala qadami l ixlaasi wal xawfi muqbila. Rek ci lay dellu. Mu ne nit ñi wuute nañ ci maanaam tasawuf, wuute goo xam ne dana ëpp 2000, waaye lépp ma ngay dellu rek ci lenn gannaaw loo xam ne wuute xamul ca loola, mooy dëggal jubluwaay jëm ci rabbul izzati wal jabaroot. Loolu rek la. Boo demee ca Ibnu Daniya ca safhaab 8 ci téere bi ma la wax, wax na ca tabaarakallaahu lu mat 10 wax ci maanaawu tasawuf, di wax maanaami firi mi, comme ni ko Nuuru Diin waxee ca téereem bu ñuy tuddee tabaarakallaahu bi suufiyati, noonu tuddee téere ba fil islaam, as suufiyatu fil islaam, wax na ca 10 wax. Naka noonu al Jariri yu, imaamu Jariri yu wax na ko ba ca njëkk, dafa wax ne at tasawuf ad duxulu fi kulli xuluqin sunniyin wal xuruju min kulli xuluqin daniyin. Bu la neexee nga ne at tasawufu ad duxulu fi kulli xuluqin sanniyin wal xuruju min kulli xuluqin daniyin. Mu ne daal tasawuf tu dara, mooy tàbbi ci mbooleem jikko ju kawe ak génn ci mbooleem jikko ju suufe. Kon pour nga nekk suufi yu, mbooleem jikko ju suufe bu la ci kenn fekk, bul wax wax ju suufe, bul jëf-jëf ju suufe, bul amee pas-pas bu suufe, bul comportement bu suufe. Kon wii melokaan kay ñi bëgg a baax ñëpp ci lañ bokk. Imaamu Junayd yu firi ko ne atasawufu an yumiitakal xaqu anka wa yuxyika bihi. Junayd yu nee na tasawuf daal du dara lu dul na la dëgg rey, dëgg dekkil la. Yow daal booy dund na fekk dëgg tax ngay dund, booy dee na fekk dëgg tax ci ngay dee. Loolu kay ñëpp ci lañ bokk, ñi bëgg a baax lépp. Naka noonu boo jëlee Abil Hasan Asarwaniyu, mu ne daal assuufiyu huwa alladi yakunu maa al waaridaat la maa al awraat. Mu ne suufi yu mooy koo xam ne la koy alimenté waaridaatul ilaahiya lay doon, ay leer yuy rot di bàyyi ko ca xadara ba, waaye duhut ay dog yi wirdo yuñ lay jox. Moom noonu la ko firee. Boo jëlee Abi Bakar Chabli, moom dafa ne atasawuf Dabtu xawaasika wa muraaati anfaasika, loolu koy ñëpp ca lañ bokk. Mooy fexe ba takk say yëg-yëg, waaye fexe bay sàmmwanteeg sa noy yi, benn bu ci nekk bu mu jàll lu dul ci li ko Yàlla bëgg mu cay jàll. Noy bu nekk rek muy jàll ci ni ko Yàlla bëggee. Bu loolu amul rek pertement nga. Kon moom noonu la ko firee, noonu la ko firee. Ruwaymul Baxdaadi yi moom dafa ne tasawuf mabniyun ala salaasi xisaalin, mu ne dañ koo tabax ki ñetti jikko: tamassuku bil faqri wal iftiqaari wa taxaququ bil basli wal ithaari wa tarku taarudi wal ixtiyaari. Noonu la ko firee. Mu ne tasawuf daal mooy jafandu ci ñàkk li Yàlla taggee lil fuqaraa yi léegi, ak xaajoo jëm ci Yàlla. Nga nekk dëggu ci yus li la Yàlla jox mu tuuti mu bëri nga joxe ko, ba nga dem sax bay dund ci ithaar, li nga am soxla nga joxe ko, yaakaar ne ki ma koy jox moo ma ci ëpp soxla. Wa yuuthiruuna alaa anfusihim kaana bihim xasaasa. Kon ku nay mënoo cee bokk. Waaye tamit mu ne nga bàyyi ak gaarlu ak bàyyi lépp luy tànnalu, lépp lu Yàlla dogal rek nga gërëm ko, doo tànn dara. Yow daal lu Yàlla dogal rek gërëm nga ko. Noonu moom la ko firee Ruwaybu, borom xam-xam bu mag boobu. Kon wax yi yëpp rafet na, waaye boo ko jëlee ba ca gën a sell gën caa rafet mooy ni ko Abil Hasan Shadhili yu firee. Mu ne atasawufu tadribu nafsi ala al ubudiyati wa radduha li ahkaami rububiyati. Yëpp daal ñu ne boobu moo ci gën a rafet, mooy tàggat sa bakkan bile ci ak njaam, fexe di sellal ak jaamu, di dëggal ak njaam, delloo bakkan bi lépp ci xatte Yàlla yi. Lu Yàlla xatte rek nga gërëm ko, def ca la nga man ci lim santaane, la mu tere nga jàpp ne posan la, bàyyi lépp bu ca jege dara. Waaye lii ñi bëgg a baax ñëpp ci lañ bokkoon. Kon nag noonu lañ tànnee, ñu ne waxam jóg rafet na, mais nag dafa mel ni wax jii ma bëgg a wax ñu ne moo ko gën a rafet. Benn suufi bu mag wax ko, mu ne man safat sarairuhu wastaqaamat alal kitaabi wa sunnati zawahiruhu. Mu ne suufi yu piir mooy koo xam ne li nëbbu ci moom dafa set, dafa sell. Bu ko neexoon mën na ko présenté ci place publique yi. Xolam ba set na, sell na, amul ngistal, amul rëy, amul bëgg àdduna, amul bëgg daraja, amul bëgg alal, amul benn xeeti jàngoro gu ca ne. Moom daal safat sarairuhu wastaqaamat alal kitaabi wa sunna zawahiruhu. Zahiram nag dafa jub dakk ci jëfee kitaab ak sunna. Kon boo ne suufi yu laa, doo sukkandiku ci alquran, sukkandiku loo ci sunna, bokkoo. Moo tax kon suufi yu yombut, lim yombut a tax ñu bari di ko contre, ndax lii bokku ca yombut. Benn la, ay benn benn la ci ay junne. Bu la nee nga ne benn benn lañ, tabaarakallaahu, ci ay millions. Moo tax Sëñ Abbas Sall ne ña koy woote mu ne lu doy waar la, bu ñu wax mu ne suufi yi mu ne hee lu jafe la, ña koy wootee xamuñ ko, ña leen di weddi xamuñ ko. Su boobaa kon problème dafay mujj xam. Moo tax Cheikh na Ahmad Tijani daan wax ne, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak mutasawifiina yépp, dafa daan wax ne lépp lu ngeen dégg ne maa ko wax wala maa ko jëf, na ngeen ko peese ak sharia. Su dëppoo ak moom sama wax sama jëf, bu dëppoowut ak dañ ma koo askane waaye waxuma ko jëfuma ko. Nit ku baax ku nekk nag askane nañ ko lu mu wax te fekk waxut ko, mbaa ñu askane ko lu mu jëf te jëfut ko. Fekk dañ ko waxoon ne ko ndax danañ la duutal, danañ la naral, mu ne ak kay sama maam yonantu bee gën ñëpp te duutal nañ ko, waxal nañ ko lu mu waxut. Ba muy wax ne man kasaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu naar mina naar. Képp koo xam ne yaa ngi may naral ci ay te yaa ko tey, préparer sa dëkkuwaay ca safara, préparer sa delluwaay ci safara. Kon kooka duutal nañ ko muy artu nit ña. Seex nag ñu ne ko ndax.